C'est bon. Salaamaaleykum mbokki internet yi baaxoo seetaan Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen ziare bu baax. Tey nag ñi ngi jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Abdou Lahad Gaye Irada, mu dëkk fi nga xam ne mooy Madiyana 2. Ñuy waxtaane tey nag li nga xam ne mooy ñàkkum ndox mu metti mu tar bu waa Madiyana di dund. Moom nag mu doon fa kilifa, mën naa ne la tey moo tax mu ñëw pour waxal waa Madiyana yépp, ndax ñàkkum ndox mu metti mi nga xam ne moom la ñuy dund. Ñëpp xam na ne jamono ji toll, bu 20 heures jotee kenn dootul dem, kenn dootul dikk. Sa diir boobu lañ daa mën a root seeni bassin ba am ndox mu ñu mën xëy jëfandikoo. Loolu amatul. Waaye dinañ waxtaan ak moom ci waxtaanu yànj boo xam ne dina génn lu bari loo xam ne xew na foofu ci Madiyana 2, rawatina Madiyana yépp laay wax, ndax ñàkkum ndox mi kat dafa wër ci gox boobu.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baray. Barke Sëñ Tuubaa. Waaw, ginnaaw bu sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ñu yëkkati sunu kàddu rek ci li nga xamante ni mooy xew-xew bi xew ci sunu quartier muy Touba Madiyana. Muy xew-xew boo xamante ni lëmbe na quartier bi lool, ndax ñun fa lañu dëkk, fa lañu màggee, fa lañu yaroo. Defe naa suñ ci dee wax ci wàllum ñàkk ndox, dinañ ci xam bu baax li ñuy wax ak fan ca yem. Li ñu ci lancé appel rek mooy jamono ji kenn ku ne xam na ni xew-xew bi xew ci réew mi lëmbe na jamono ji ba nga xamante ni nit ñi seen activités yi ñu doon dox sax presque mënatuñ ko dox, ndax muy benn décret boo xam ne dafa wàcc xëy na ci lu loo xam ne dafa war Sénégal yëpp. Ba tax na li ñuy lancé appel rek mooy ndox mi nga xamante ni dafa ñàkk ci diwaanu Madiyana ak li ko wër, autorités yi nga xamante ni ñoo yore loolu lañ ci lancé appel, di leen interpellé pour ñu dimbale ñu seen kéem lay kàttan, ndax ndox moo xamante ni lu ëpp 30 at wala lu ko raw saa su ne ndox day manqué ba nit ñi di ko root di ko jéggaani, metti na lool ci Touba Madiyana, rawatina nag Madiyana 2 jàpp Madiyana 3, Madiyana 4, ndax digal boobu bu ñu xool amul benn forage bu fa am boo xamante ni mën naa alimenter quartier bi. Forage yi fa am mooy forage su Madiyana 1 bi nekk ci Daara Cheikh Abdou Lahad, ak forage yi nga xam ne moo nekk Sam Ndiakhate, ak forage yi nga xamante ne moo nekk Madiyana 6. Te di forage yooyu yëpp dafa wër Madiyana 2 ba nga xamante ni ci seen digg la nekk. Pour nga mën a am ndox day jafe. Man mii di wax ak yow fa laa dëkk, sama kër mën naa ne la at mi robinet bi bu xellee bëccëg benn weer lay doon wala 2 weer bi ngaa bëri, guddi bu guddi leen xelli, te bu robinet yi tëjee sax du ma am ndox. Ba fii ma waxee heure su ma xëyee damay jënd ndox, ay bidon laay jënd wala ay barigo, wala ma jënd oto ndox duy ci sama kër ba pare may ci waa koñ bi ñu ma dëkkal.
Kon loolu nan lay demee? Da ngeen di jënd wala dañuy ñëw di leen may si ndox mi?
Non, oto ndox bi amul may si ndox. Dégg naa nag oto ndox yi am na ñuy ñëw, ñii naan ñu ngi may wala ñu may, man dara leeru ma ci. Li ma leeral mooy oto ndox yi ma fa gis dañuy jaay. Képp ku duyee sa bassin da ngay fay 10 000 wala 15 000, loolu laa gis.
Ñu xam ne ñu ngi ci état d'urgence ak couvre-feu bi ñu nekk, nga xam ne à partir de 20 heures kenn dootul dox, yan jafe-jafe la leen jural, rawatina lu ëpp robinet yu ëpp guddi gi lay xel ngeen waroon a mën a root?
Non, jafe-jafe yi mooy jafe-jafe yu metti rek, parce que soo xëyee bëgg a dox sa yitte loo yóbbu ci sa njaboot, wala nga bëgg a dox say nekk sa bërëbu liggéeykaay bu ko boole ak root day metti. Loolu jigéen ñi ñoo koy sasoo te loolu day metti, ndax da ngay obligé jël ay charrette di leen fay ñu lay duyal ndox, wala nga jënd oto di ko def. Loolu nit mënu ca dëkk, surtout jamono ji fi mu toll nit mënut a dëkk ci loolu. Jamono yi sëñ Cheikh Aliou di nekk nag ndox mi xaw naa tane, donte boo amul li mu bëgg, mais te tane woon na. Fii ñu nekk nii nag moom ki ko yor moom ndox mi moom ci la gën a manqué, ci la gën a yàqoo. Nekkuñu fi nag ngir di sànni xeer dara wala ñu wax kenn lu la neex, dañuy wax ngir ku dëkk ci gox dara manqué ci ab gox nga nekk citoyen, te boo waxee xëy na sa kàddu nit ñi dégg ko, loolu la ñuy wax, mais nekkul ngir di sànni kii xeer wala ñuy defar kii, non non.
Dafa am, ñëpp xam nañ dafa am forage yi paan, lu mat juróomi forage ñoo paan ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké. Ndax loolu warul kon ndox mi gën a manqué, wala avant forage yi paan yéen lii ngeen doon dund?
Avant forage yi panne, xëy na forage yi daañu ñëw ndox mi gën a métti, mais avant forage yi panne déggoo li ma la wax, dama ne la sama kër man robinet bi bu xellee ci at mi bëccëg benn weer lay doon, lépp guddi lay xelli te xaaju guddi la da nga yàq say nelaw ngir mën a am ndox, bu dul loolu doo mën a am ndox wala kon du nga ko jënd.
Lan ngay wax autorité yi?
Autorité yi li may
Kilifa yi ñoo fi nekk, lan nga leen wax?
Autorité li may wax mooy sëriñ bi nga xam ne moo nu jiitu ñun ñëpp te muy suñu yaakaar tey, suñu yaakaar ëllëg, ñi muy dénk dëkk bi, heure bu leen dénk dëkk bi day jàpp ni dañuy liggéeyal njariñal dëkk bi moo tax mu jox leen ko. Kon ñooñu war nañoo bàyyi xel ci li leen sëñ bi jox, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi, nit ku ne ab sàmm nga ci li nga yor, te léegi yow xëy dañ la koy laaj na nga ko sàmmee woon. Te nit ku ne nag am na cër fa mu dëkk, ndax li kulli imri'in min ismin nasib, nit ku ne am na cër ci boppam. Ñun nag sunu cër mooy ay citoyen lañ, Te amaana nit ñi xam nañu, ràññee nañu, ñoo dëkk ca gox ba, liñ ci mën a wax ka fa dëkkul mënu ko wax. Moo tax ñu ñëw fii toog ngir lancer appel autorités yi, ñu dimbale ñu ci, jàppale ñu ci, def seen képp lay kàttan ba ndox mi nga xamante ne mënut a ñàkk ci doomu aadama ñu indil nu ko. Ndax an nazaafatu mina imaan yi, set dafa bokk ci jaamu yàlla. Nit boo setul mënoo jaamu yàlla, boo setut mënoo génn ci nit ñi, boo setut doo mën a dem fenn. Ndax ay yére bu tilimee da nga koy fóot, booy togg da ngay itteewoo ndox, boo bëggee naan da ngay itteewoo ndox. Kon ndox mënut a ñàkk doomu aadama, priorité la. Kon li ñu lancé appel mooy autorité yëpp, moo xam maire yi ak ñu topp ci moom ba ñu yor wàllum ndox mi ñëpp, ak Moustapha Dieng mi nga xam ne moo yor ndox mi, nanu dimbali li jaay war a suuli, indil nu ndox ñu mën a am ndox. Waaw.
Xam Touba Ca Kanam jéego yi ñuy def biir Touba, ndax ñoom it waruñu ci mën a jàpp ay citerne ndox yoo xam ne da ngeen ko mën a jëfandikoo?
Waaw.
Wala forage rek.
Waaw, Touba Ca Kanam moom xam naa sax moom ma jóge fii dinaa dem ba sëñ Abibu waxtaan ak moom, ndax ñoom defal nañu lu am solo ci sunu quartier. Ndax màggal Touba bu musaan jot dana ñàkk aw yoon wu ñu jaar, ba nga xamante ne sunu doom wala sunu xale yi su màggal jàllee dañuy socc wala ñu am ay feebar, ndax oto yi jaar suñu buntu kër muy am ay poussière. Mais en tant que ren jii moom defal nañu goudron boo xamante ni dañ ko raanal, oto yi fa lañ doon jaar, nga xamante ni kenn amul benn coono pour jéggi sa buntu kër di dox sa diggante sa kër mbokk wala sa mbokk taalibe, da ngay dox nu mu la neexee. Kon ñooñu ñoo ngi leen sant di leen gërëm, te ñaan murid yëpp ñu gën cee jàpp. Kon ñoo ngi lancé appel waa Touba Ca Kanam, sëñ Habib ak ñi mu àndal ñëpp, di leen ñaan ñu taxawuñu ci wàllum ndox ngir jëm Sëñ Tuubaa mi nu bokk, ñu dimbale ñu ci wàllum ndox, lu nu ci mën a dimbalee ñu dimbalee ñu ci, te xam ni yittewoo nañ ko. Te it ñoom xam naa suñu déggee suñu message, jëf yi ñu def ci dëkk bi dina leen permettre pour ñoom ñu mën a taxaw ci loolu. Xëy na coronavirus moom fekkoon nañu ci wàll woowu, mooy ñuy set di moytu lépp loo xamante ni day indi sobe, ndax sobe mooy indi feebar ci doomu aadama bi. Loolu moom lislaam fekkoon na mu dénk nu ko bu yàgg. Xëy na li ñu ciy métti rek mooy ñi seen loxo jotul seen ginnaaw, bu coronavirus amee dina leen yàqal seen activités yu bare bari, ba leen bëgg seen wàllum dund duñ ko mën dëgg-dëgg. Mais nag ñu ci jëm suñu kéem lay kàttan, moo waral suñu toogaay tey bi pour leeral loolu askan wi ak autorités yi ñu dimbali ci. Waaye jigéen ñi jafe-jafe yi ñuy dund moom métti na ma, métti na képp kuy Sénégal, métti na képp kuy doomu Madiyana. Mooy képp koo xamante ne da ngaa nekk góor te nekk sa biir kër, nga fexe ba gën a loo gën a taxaw jigéen ñi, nga gën koo yokk, te xam ne jigéen mënut a ñàkk ci ab société, jigéen mënut a ñàkk ci kër, ndax lu fi baax jigéen la. Kon jigéen ñi war nañ di leen taxaw ci seen kéem lay kàttan, ci seen ay mbir yi ñu yittewoo. Moo ndax boo demee fi ñu roote, jigéen ñi ñoo fay fees, ñoom ñoo root ñu ci kër yi, góor ñi dañuy xëy liggéey. Kon ñooñu aajo nañu taxaw leen bu baax a baax. Ñu ci lancé tamit appel état bi tamit, appel urgence bu mu mën pour taxaw jigéen ñi tamit ak waa gox bi, rawatina waa Touba gépp laa koy waxal, ñu def ko te xam ni ittewoo nañ ko. Nit nag boo ittewoo ndimbal, fa mu ko mën a jooytoo rek la ko war a jooytoo, waaye ña ko war a jooytoo bu ñu ko yëgee dañ ko war a def. Waaw, message bu mujj mooy ginnaaw bu nu sant yàlla bu baax a baax, ñu ngi sant mboolem Sénégal yëpp, di sant autorité yëpp, di ñaan it message bi ñu lancé, képp ku ko dégg te man ci dara nga def ko ngi jëm Sëñ Tuubaa, te xam dëkk bi dëkk Sëñ Tuubaa la, taalibe yëpp ko bokk, te lu waaye def defaloo ko sa bopp, Sëñ Tuubaa nga ko defal. Te nit kuy def ko ne bëgg nga waaw góor, nit nag bu la dénkee dara te nga mën ca dara da nga koy def, boo ci mënul dara da nga koy delloo ña la ko joxoon, ndax loo gis ku ko tële loolu am na ko man. Message boobu laay lancé rek, te xam dëkk bi ñoo ko bokk te ñoo ko moo defar, ndax wal tusbitan fiihi jamaata tuqim as-salawaatu xamsa dabban yaa hakim la Sëñ Tuubaa waxoon. Kon loolu na ko ñëpp àtte woo rek te jéem ko doxal.